Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare. Nii lañ leen ko waxee, gannaaw ba ñu demee ci kër ki nga xamante ni moo daal di ñàkk bakkanam, dem ci aussi nga xam ne jot na ci am ay gaañu gaañu ci mbir mi lu mu amee. Gannaaw ni ma koy waxee saa su ne, bu ñu duggee ci koñ wala ci quartier, dañuy dem ci ki nga xamante ni moo di kilifay koñ ba. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom aussi mooy délégué de quartier. Dañu koy nuyu rek, bu ko defee moom tamit mu daal di nuyoog internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wasaare. Bu ko defee ñu daal di seqal ay baat ak tontu suñu diggante man ñun ak moom. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay, soxna si. Ñun ñooy Daouda Gningue, délégué quartier Médine. Ñun nag waa Yeumbeul Nord lañ bokk, maanaam Kër Massar. Bon, xam nga ñun suñu zone bi, tali bi moo séparé Guédiawaye ak Kër Massar. Su ko defee nag, problème bi principalement Kër Massar la xewee, di mu Guédiawaye la xewee, waaye ci quartier bi ñuy wax Darou Rahman 8. Waaye nag victime yi pratiquement yëpp daanaka Médine lañ nekk. Pratiquement ki gaañu Médine la dëkk, ki tànk bi gaañu, ki tànk bi dam muy sama sët, Médine la dëkk, keneen beneen xele bi également, n'est-ce pas, Médine la dëkk. Su ko defee donc ñun ñooy principal concerné yi, waaye loolu daal moom moo xew. Man nag maay délégué quartier bu Médine, Daouda Gningue. Xam naa ne depuis hier dañoo toogul fi ma wa jote waxee ak kenn. Su ko defee yaxee ne yéen am primeur bi, yéen laa jëkk a rencontré. Su ko defee daal mbir bi noonu la demee, incha Allah, pour le moment.
D'accord, gannaaw li nga xamante ne nii moom moo daal di xew, jot nañu dugg ci ay kër yoo xam ne jot nañu expliquer, waaye tamit yow tamit comme kilifa nga ci li nga xamante ni moo di ci koñ bi, ndax mën nga ñu indil ay leeral ci mbir moomu rek, exactement naka rek la demee?
Waa, mbir bi day ni mu demee mooy fii ñu teg per porcherie. Porcherie mooy foofu ñuy sàmm ay mbaam xuux. Porcherie bi pratiquement yàgg na fi lool. Waa quartier bi manifestation bu nekk def nañ ko, bind bu nekk def nañ ko pour mu af jóge, parce que su dul insécurité bi sax, odeur bi dégagé wu ci mbaam xoox yi rek nit attanu ko. Porcherie en réalité warul nekk ci biir ay nit, mais ci ginnaaw kër yi la war a nekk. Ñii nag dañoo ñëw implanté wu fi. Waa quartier fu nekk dugg nañ fa, mën fa génn fa, mënuñ ci dara. Gis nga mur bi fi mu nekk noonu, dafa gasu, fondation bi dafa suuf si dafa dem ba nga xam ne mur bi daanaka day làng. Bii lii nga xam ne partie bii nga xam ne moom moo daanu nii, pratiquement dañoo wax a wax wax a wax a wax, xëy na lii la Yàlla doon xaar ba, waaye daal nii la demee, incha Allah.
D'accord, ndax yéen ñi nga xamante ni yéen ay kilifa fii tamit, jot ngeen a toog ak ki nga xamante ni moom moo ko moom, seq ak moom waxtaan wala?
Seq nañu ak moom waxtaan, jurul dara. Bind nañ ay correspondance administrativement, seqiwul dara. Def nañ également ay manifestation fii, woo ay rajo ñu ñëw fekke, mais dara. Ñun daal dañoo daw a daw, parce que su dul dara it insécurité bi wala soo fi rombee même suba day xeeñ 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 xeeñ, du dul dara, su dul woon odeur bi soobu sax, insécurité bi tax na vraiment def lu nekk, fu nekk dugg nañ fa bi, waaye dara. Léegi dañu yaakaar ne xëy na bii pas moom, xëy na Yàlla suñu dimbalee ñu war fee génne nag, waaye daal sonal nañu de.
D'accord, ci kaw waxtaan boobu ngeen sekk ak ki nga xamante ni moom moo fi moom, lan la leen dénk ci ay kàddu, lan la leen expliqué?
Dara lu dëgër, dara lu dëgër taxuñu moom daal. Nee nañ daal ñoom moom seen affaire loolu lañ fiy def, waaye dara lu dëgër daal tey teguñu ko suñu loxo, dara.
D'accord, ndax bi mbir mi xewee tamit ñëw na masawu seen njaboot ji nga xamante ni ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu?
Waaw, man nag foofu duma ci mën prononcé wu. Il paraît que ñëw na fi biig, waaye dafa fekk man maa ngi CTO ak sama blessé bi. Bi ma xëyee aussi damaa dem CTO, mais il paraît que ñëw convoqué woon nañ ko au niveau de la police de Yeumbeul ba mu ngi ñu téye foofu. Loolu daal dégg naa ñu wax ko, waaye nag man gisuma concrètement aussi.
D'accord, dégg naa ci ay biir yi wax tamit ñu ne moom mbir yi du nekkul c'est la première fois mu fi xew, mos na fi xew bu am benn xale boo xam ne mosoon na ci am ay gaañu gaañu aussi.
Plusieurs fois la fi xew. Gis nga xele boobu ngeen gis mu ñu bandel ko ci nopp bi. Bi mu fi jëkkee xew, magam la daloon ba tànk bi dam. Donc ay affaires yi nga xam ne c'est répété, day am di amaat, di am di amaat. À chaque fois su amee, nit ñi def li ñu mën, waaye du mujj fenn. Su ko defee loolu effectivement mooy dëgg, à plusieurs reprises la fi am.
Lan moo tax ndik mbir moomu saa yu ngeen ko doxee du mujj fenn? Lan moo sabab loolu aussi?
Loolu kay mu ñun ñii la gën a jaaxal, parce que ñun dañoo jàpp ne rek vraiment population su demee ba jaaxle ci mbir, dem jooytu ko fi mu war a jooytu, ah, solution moom lay xaar. Waaye à chaque fois daal ñun xamuñ lan la, waaye xamuñ vraiment, mënuñ ne lii moo tax, mënuñ ne lii moo tax.
D'accord, ndax yéen ñi nga xamante ni yéen ay kilifa aussi fii, jot ngeen a toog waxtaan en tant que kilifa, jël seeni kàddu ngir mu jot ci président wala?
Président ndeet, ñun moom egsi wuñu, egguñu présidence, waaye daal sànq rek laa jóge sous préfecture d'ailleurs. Bi ma jëmee, damaa fekk ci bureau, man maa fa àndoon ak sama adjoint ak sama staff daal. Bi ñu demee fekk ñu fa sous préfet, mais fekk nañ fa adjoint nga xam ne daanaka moo fi nekk tout le temps. Mu ngi mu ñu ñu ngi ñu ngi fekk mu yore rapport bi nga xam ne bii moom la ko waa police envoyé d'ailleurs di ci travailler. Bi ñu ko présenté suñuy wax bu pare, def vraiment lii daal difficulté moom mooy que ne affaire bi nekkul, n'est-ce pas, Yëmbal, waaye nag dinañ ci travailler ñoom ak waa mairie. D'ailleurs maire d'ailleurs woo na ma sànq, nee na booru 17 heures yooyu en principe war na fee ñëw pour xool ci population bi, parce que moom itam def koo fekk mu nekk ci demoon ci séminaire booru Mbour. Daanaka biig lañ ñib si, xaw a sonn lool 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 lool. Teewul bi ma ko envoyé sama audio, parce que dafa fekk mu guddee, woo na ma, envoyé na ma audio itam, nee na xam naa booru 17 heures yooyu war na fee ñëw. Sous préfet itam nee nañ daal vraiment dinañ def li ñu war a mën war a def, dinañ jéem a xool également ak ñoom seen naataangoo yu nekk Géejawaay nan lañ mën a def daal ba indi saafara ci mbir mi. Loolu daal la ñu wax ñoom, incha Allah.
D'accord, mën nañu xam nombre bi nga xamante ni ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu, ci ñaata la toll?
Bon, ils sont ñeenti xale, ñoom la affaire bi daal. Kenn ki di sama sët, moom te fracture la am ci tànk bi. Ñu mu nga xam naa su ngeen paree di ngeen ko mën a gis après. Kenn ki mooy kooku nga xam ne dafa gaañu. Yeneen ñaar yi nag ñoo ci kër yooyu lañ nekk. Donc ñeenti nit pratiquement la affaire bi dal.
D'accord, mbir mi kañ la am ak ban heure la am exact?
Démb dimanche, booru 18 h 30 yooyu la war a am. Yooyu daal la loolu noonu dem. Démb dimanche la, dimanche le 10 décembre, booru 18 heures yooyu daal la affaire xew.
D'accord, est-ce que xalaatu leen ko tamit mbir mi bu ngeen ko bàyyee nii comme ça, bu ngeen ci waxee du am solution, du saaf jàngoro bi du saafarawu, mën na indi yeneen i problème ci xale yi? Ndax comme ni ma koy waxee, ñi ma si jot a jël nee na saa bu nawet ñëwee ñoom du ñu mën a noyyi sax ci koñ bi. Aussi tabax yi mu ngi continuer di def ay dégâts aussi si kër yi.
Wuutul nawet kay, gis nga soo ngeen fa rombee léegi da ngeen sentir odeur bi. Mbaam xuux daal moom moo mënul dëkk ak nit. Loolu moom c'est une réalité. Su ko defee itam, ah, ñun de lépp lu ñu mën pour ñu jóge fi ñoo ngi ci. Lépp li nga xam ne lii daal mën nañ ko pour mu jóge fi, ñoo ngi ci. Ah, solution bi kay mooy ñu jóge fi rek. Vraiment ñu dem un peu en retrait, parce que vraiment mbaam xuux mën na cohabiter ak nit. Loolu daal lañ jàpp.
D'accord, gannaaw ba ñu la masawoo tey, message bi ngay lancé jëmale ko ci askan bi wala ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mi tey, ban message lay doon?
Message yu man daal, xam naa ne ginnaaw su ma bu ma wootee ba maa ngi ñaan réew mi jàmm ju bëri, waaye fii daal nit ñu mën a dimbalee daal, képp ku ñu mën a dimbalee yëkkatil ñu mbaam xuux yi ñu jóge fii ci biir nit ñi, vraiment nga rendre ñu un très grand service. Loolu daal mooy sunu message principal. Vraiment ñun mënuñoo cohabiter ak ay mbaam xuux. Nañ ñu dimbale fexe mbaam xuux yi jóge fii fu ñu mënti dem nag. Vraiment ñoom ñoo xam, waaye daal ñu jóge fi. Loolu daal mooy sama message.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, ma jërëjëf waa Tas Wasaare, jërë ngeen jëf.